Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ñëpp, mais ñëpp ñaan nan la, ñëpp ñaan nan la.
Yàlla xam na ni booy ma la ñuy
Waaw, mais ñëpp ñaan nan la, ñëpp ñaan nan la léegi bàyyi.
Waxal ak guy gi ma ca, waxal guy gi ni ko.
Guy gi sëñ bi sama sëriñ la.
Waaw kay.
Guy gi loo fi wax leneen lu dul loolu ma saaf ak yow golo bi. Guy gi loo fi wax leneen lu dul loolu ma ak yow ñu saaf. Guy gi, guy gi, guy ma.
May wax ni.
Non, sëñ bi moom jox ko ñaari loxo rek moo mën a nekk.
Dama ne moom bu waxee wax man ngay jàpp sans micro nag waxal suuf rek.
Su waxee.
Su waxee man wax
Non, waxu sëñ bi laay jël de. Guy gi, guy gi.
Yow kon bu bu ma jël.
Bul wax de, sëñ bi bu fi ñëwee bul wax de.
Ah waaw, baax na.
Dama lay wax.
Youssou yow moom yow Youssou.
Youssou waxal yow.
Non mais dama ne sëñ bi. Dégg non Youssou man laa dal de.
Waaw. Faa nga bàyyi de. Sëñ bii doo ko laal de guy gi.
Ñii samay boy lañ. Mais ñaar ñi changement gi ñuy changé léegi léegi.
Mais bàyyil mu sedd rek yow, bàyyil mu sedd guy gi, bàyyil mu sedd.
Lépp rafet.
Bon, amul kii.
Da ngeen gëj a encaissé de fii.
Sëñ bi moom wax la def.
Baax na.
Yaag sëñ bi yéen a far.
Kii moom.
Ça va.
Yaag sëñ bi yéen a far.
Mais mbëri tamit da am na ay géwél. Mais léegi nga dem. Kii léegi léegi léegi. Waaw, liiru laa bëgg.
Voilà, gars yi nee nañ tey tudd mi ku xam Balla Gaye 2 xam ne famille ngeen léegi yaag moom, ndax burek bàccile ak sumb lu ñoo bokk lépp, yéen ñaar nga yéen yor leen lépp rafet. Tey gars yi nee nañ loo leen di wax ci tudd bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi rek, di kontaan bay comme li ñu wax rek mooy li nga wax moo jeexal wax ji. Omar maa sunu diggante dafa jiitu avancé yi di am sama diggante ak Sumbulu, dafa jiitu lool ba Yàlla dogal sama diggante ak Sumbulu sëy Sumbulu ak Buri bokk ndey ak baay. Buri di jigéen bu baax, di sama xarit aussi. Bis bi daal sama bis la, loolu la, loolu tax ma teew rek mbay, sama bis laa ñëw rek moo tax ma ñëw waa.
Tey mu tuddee doom ji nga xam ne mooy Abdou Aziz Ndiaye, seen diggante ñëpp rafetlu.
Waaw, loolu nag warta bett kenn. Diggante waa, jërëjëf Cheikh bi, diggante Omar ak Abdou Aziz Ndiaye, lii ñu tuddee ko Abdoul Aziz warta bett kenn, ndax Omar yàgg na ñoo dégg sama papa ci Abdoul Aziz, kon daf koo delloo njukkal, ndax Abdoul Aziz ku ne gis na ni muy sonnee ci Omar. Omar it lii rek la ko mën a fayee, macha Allah, muy lu rafet, muy lu ñëpp kontaan. Képp koo xam daal am nga xol bu rafet di nga ci kontaan, ndax dee lay wóor ni kon ànd bi ñu ànd Yàllaa tax ak dëgg moo tax.
Ci famille bi, ci kër gi nga nekk mag ci Omar di léppam, tey boo ko doon dénk loo koy wax?
Omar nag yaakaar naa xam na li mu war bu li ko war bu baax, te mu ngi ci yoon te mu ngi koy def, ndax ko xam Omar xam ni nit la boo xam ni vraiment lu rafet rek lay dox, te lii firnde la. Omar amuñu luñ koy dénk ndax xam na li ko war, mu ngi yor soxnaam macha Allah, yor ay comme niñ ko waxee rek, yor rakk soxna avant mari jël. Kon maanaam man damaa ñëw jël ci moom pour wàññil ko frais rek, pour nga xam ni macha Allah lépp rafet na daal.
Nga toogal sa xarit guy gi.
Bon, xam nga guy gi, waaw, nee na Pape mooy xaritam.
Benn.
Xam nga guy gi mooy la ma waxoon lay waxaat. Sama diggante guy gi mooy li ma expliqué fu ne, waxtu wu ne ànd nañ ko, waxtu wu ne dem nañ ba Daaru Salaam, ànd nañ fu ne, sama xarit la de. Xam nga mbër dañoo am deretu deret boo xam ne bu tàngee day yëngal seen yuur yi, du ñu nekk léegi du ñu gis. Mais moom nit ku baax la, nit ku oyof la, nit gënu ko. Comme la ma expliqué, boo xoolee la ma ca wax ba lii rek génnul la rek, parce que waaw, non, parce que nit ki mënoo ko, waaw, maa ngi ñëw, nit ki mënoo koo tagg tey suba nga xas ko, loolu mënul nekk. Buy ànd nañ fu ne, nit ku baax la, nit ku sincère la, c'est-à-dire yaram bay tàng moom, yaram bi daa tàngoor rek boobu.
Léegi kon léegi guerre bi jeex na.
Non, jeexagul, jeexagul. Nee na jeexagul, mais Mais Baye Ndiaye wax na ma léegi benn affaire, kooku gën naa cee comprendre, moo tax fii ne jeex na.
Li tax jeexul? Li tax jeexul?
Bàyyi sama
Sa copain nga toogal.
Sek.
Waaw, Seck mooy jeexal xuloo bi.
Moo xam ne la ma ko wax Seck.
Buur yooyu fu mu dem lekk rek. Lekk buur booy dul sa bopp. Foo jëm?
Muhammad Xuraysin yaa leen moom, Bani Yaasin yaay seen géer, Mamadou Abdalaay Islam bàkku naa kenn du Seyduna Muhammad. Seyduna Muhammad ci 3 weer la taxaw ànd ak xale ya di dox, 5 weer la dëgër këcc man sëkk Yàlla yonent Yàlla Muhammad. Taawloo na Abdallah teg ca Xaasim, jur na Rokhaya, Zeynab ak Umu Kalsoom ak Fatumata bint Rasulillahi. Seyduna Muhammad xamu leen kii may way, alimul xaybe ko xam, moom mi defar mi deefi. Ah ah, njal ma kaa leen gën. Seyduna Muhammad boo koy xool ci nit ñi doo ko gis. Lu waral loolu? Yàlla ko njëkk a way ci Alxuraan. Yonent koy yonent dangay barkeelu. Way naka laala xuluqin asiimi looy jàpp na bee gën ala waaw ku fadle ndeysaan fadla laaw fadlo Seydina Muhammad. Ana ku gën a bëgg Rasulullah defal nii say baaraam ñu ma nga yëg nen. Seydina Muhammad, Seydina Muhammad jëm baa ngay wëndeelu tey saf weeru Badrin, ndoxum bañam maag bëtam baatam ba Yàllaaw ay nen kabraay naa maaraay naa yu bëcc wara may ne ay nen kabraay naa maaraay naa wara may ne Mustafa raw na leen. Seydina Muhammad Abdalaay ba ca gileem ga Saybata Bani Yaasim ko sopp yonent Yàlla Muhammad. Seydina walina wa seydil axirina Mustafa Seydina Muhammad. Man de moom dong laay way ba ba may dee, ku ko tuddee doom ay Mustafa, sa yàpp yaram araam na sawara. Seydina Muhammad gàttul guddul xeesul bëcc ñuulul yaram mara tax jërëm yëpp mat sëkk muy dox sut la yàllaaw. Seydina Muhammad rinkul la sul noojul gàngul te la sewul te yow ya papaayawul moo ca yàllaaw. Seydina Muhammad.